Force dañuy gañe combat bi nekkul à perdre, dañuy gañe bu ñu paree tamit mu jomba ko ma duma ko, loolu kese la. Ñu nag Parcelles du yomb, du yomb ba ilaa ba yomb nit waaw.
Waaw, kon ñu jox Sambala moom tamit magam muy bëri le grand champion doomu Mbao la, doomu Pikine la. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay Baye Balla di wax gannaaw bañ sant Yàlla julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, gannaaw avant tout dañuy ñaanal Eumeu Sène ndam lu sedd guy ta gaaw. Waaw, di wax waa Pikine moom xam naa ne waa Pikine pare nañ, mais man waa Mbao laay lancé def ñu génn en masse, xam ne Eumeu Sène fa la dëkk. Xam nga ñu génn en masse ñëw dooleel ko duy stade bi moom fees, suñu borom may ñu ndam lu sedd guy ta gaaw incha allah.
Jërëjëf. Léegi nag la presse, léegi ngeen déglu ñu dem ci liggéey bi. Fatma Dia, nee naa la ana mbirum Diouf ñu dem. Ah gars yi su baaxee moo daanta su baaxee ñu dem. Léegi mbokk yi nag bés baa ngi noonu. Mbokk yi, bésu le 3 août nekk bés boo xamante ni àdduna moom lay xaar, nekk bés boo xamante ni les amateurs de lutte moom la ñuy xaar, nekk bés boo xamante ni les Sénégalais de la diaspora moom la ñuy xaar. Ñu ciy félicité bu baax Jàmbaar Production.
Allo allo
Mbokk yi, bés bi nag bés la boo xamante ni date historique la diggante Franc doomu Parcelles bi ak Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi doomu Pikine bi.
allo allo.
Mu nekk combat boo xamante ni combat bu am solo.
Waa déglu leen, déglu leen.
Kooku Pokola la, Pokola la, gars yi tàccu leen ma Pokola. Waaw, moom doomu Eumeu Sène la, Pokola. Di nuyu sama mbokk séeréer yi bu baax, di nuyu sama mbokk joolaa bi nga xam ne safoo bi moom combat Yàlla may na ko. Di nuyu nag waa Pikine ñi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, fii laa dooree, fii laa demee ba Italie, fii laa nekkee roi des arènes. Pokola woo gars yi tàccu leen ma Pokola tuuti. Waaw, fii laa juddoo, yaroo fii, fii laa déggee daal, fii laa dooree lépp. Waa Mbao tam maa ngi leen di nuyu bu baax ak fépp supporter Eumeu Sène nekk. Waa li nga wax dégg naa ko te effectivement noonu la demee, mais nag incha allah rendez-vous maa gars yi jaay jox gars yi rendez-vous dimanche incha allah.
Rendez-vous ngay jox gars yi dimanche. Tey combat bi Pikine yëpp ne combat bi du combat Eumeu Sène, combat waa Pikine la, ndax Franc dafa xas waa Pikine. Góor guy takk ñépp biir Pikine mënuma daan. Eumeu Sène doo champion d'Afrique, mais wax yooyu Eumeu Sène boo tëddee ba guddi wax yooyu lan la lay def?
Yàlla xam na ne dérangé wu ma loolu mu sama ginnaaw, parce que lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy tàggat mbër ci ma koy tàggat.
Li ñu teg ci làmb yëpp, Yàlla indil naa ko waa Pikine. Bu dee champion d'Afrique indil naa la ko, bu dee roi des arènes indil naa la ko, bu dee meilleur lutteur tamit trophée yëpp indil naa la ko. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Loolu moom, loolu Yàlla suñu borom def na ko ba pare. La moo des aar rek laa la desal, kon aar bi dina ñëw incha Allah.
Waaw, bu nu xam nga bu nu ñëwee ci état de physique bi, dañu gis démb Franc ci open press bi.
Tey man tey su ma limee ne ba ci Mohamed Ndao Tyson, tey man dama am formation boo xam ne tey man ay vainqueur, ay champion ñoo ma formé, ay champion dëgg ñoo ma formé. Kon tey maa ngi leen di nuyu boo xam ne am na mu commencé mais am mu jeexee. Jules Baldé amul lenn, amul lenn dox ci man. Kon maa ngi koy nuyu bu baax, di am contentement. Tey gis nañ tey suma open press. Boy Niang suma rakk la, vraiment am naa contentement bu rëy. Di nuyu Zambala, Ama Baldé new fii, mais ñi ko ñaan fi nekk Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ku ci mel ni Doudou Sané fii, Sa Pogal mi fi, am senior mi fi, Boy Kassa mi fi, Sokh mi fi, ñu ngi Sokh bu baax. Gis nañ fi tamit Batista, Pokola, mbëru Pikine yëpp a fi, Alaaji Mbay mi fi, Pawlish tamit mi fi, ñëpp ay champion. Mais tamit fils de Mbaye Guèye mi fi ak fils de Sadio suma fils moom suma mag.
Waaw, léegi Fadal laay jox micro bi, mais dama ne Franc mi ñu gis na ma dafa mel ni Franc dafa pare pour jàkkaarloog ñoom, pour bagaar, pour xeex ak Eumeu Sène.
Waaw, maa ngi nuyu Abdou Karim Sall, dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax. Waaw, may na ko mu ñëw, may na ko mu ñëw. Gambie